Te bu làmb nekkaatoon tey ci Zallo tey.
Waaw.
Bu amoon sport, nekkoon sportif bi gën a mag ci Sénégal. Bu amoon ngemb du bëri.
Déedéet.
Ndax bu dul moom sax njabootam ëllëg.
Ci dafa am fu ma bëgg a ñëw.
Léegi nag li may wax mooy pour nga nekk grand champion dañ lay préparer.
Dañ lay waaj sa mbër, dañ koy samp.
Asbekaay.
Mbër dañ koy Waaw.
Lamb lamb. Pour nga nekk grand champion.
Waaw.
Ku ñuy préparer ngay doon.
Siteu buñ ko sampul woon du am victoire yi muy am. Siteu tolluwul ni mbër yi. Bàcc Seeraas ba demee bay bëri ba ñuy tudd Bàcc Seeraas, am na lu ko waral. Ba mu commencé doo ñëw daa xaaral, xaaral ma ñëw ma yeggale.
Dama lay jox ñaari Waaw.
Damay waxtaan.
Bu koy relancer, bàyyi ko.
Non, dama lay relancer.
Waxtaan.
Non, dama koy relancer.
Bàcc Seeraas damay waxtaan ak moom. Père ba ko mais xam nga yow li ma jaaxal, yow nii nga toll nii nga bëgg fee nekk di sonal nit ñi. Xam mooy la ma waxoon Siteu.
Waaw.
Ba mu ñëwee di ma sonal, ma ne ko booy man du ma sa morom. Yow fooy nekkee roi des arènes? Mu ne ma damay nekk roi des arènes. Waaw, dama ami mbokk te dama bëgg doon buur ci làmb ji. Te pourtant ñafe na ko ba yegg si. Mais Bàcc Seeraas taay ba.
Am nga gan de.
Ah, Siteu.
Taay ba.
Ah bi kay am nga gan ci plateau bi de.
Kookan la?
Émile François Gomis.
Ah, Siteu.
Moom ci boppam.
Waaw.
Ah, Siteu.
Mais non, yow xaw ma looy woote nii, mais bëggoon naa poser question sëñ bi ba pare doog a dem, mais il faut mu àcc Franc, nuyu naa la.
Salaamaaleykum Père Pet.
Félicitations.
Merci beaucoup, merci, merci.
Yàlla na doon sa njiglaay.
Amin, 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 amin.
Ay ci bisimilah.
Waaw, dama lay ziar, di ziar ñi toog ci plateau bi, Babacar Fodam. Ak suñu ñoom buur géwal, waaw. Ñu fa toog ñëpp daal ak suñu sëriñ bi muy sëriñ Cissé.
Waaw.
Muy suñu xarit, di suñu waay, di suñu wóllëre. Waaw, muy nit ku baax, nit ku mën a sonn ci nit.
Dëgg la.
Ginnaaw bu ma ko xamee Modou Lo moo tax.
Moom sëñ Cissé.
Waaw, bu ma ko xamee Modou Lo moo tax. Ma gis ko nu muy ànd ak Modou xarañ Lo.
Waaw.
Matin, midi, soir di ci sonn. Ma am bés contre Ama Baldé, mu sonn ci, def ci léppam. Maanaam tey mun naa wax Modou Lo, ginnaaw Yàlla daal, Modou Lo moo tax ñu xamante.
Moo tax ngeen xamante.
Waaw, mooy nit ku baax daal moo tax.
Et puis dinay jàpp ci bagage yi daal.
Mais non, da ciy jàpp ci bépp côté, bépp côté. Des fois mu jël, xam nga àdduna moom nekkul sax nit ki li ngay demandé wala di ñëw, waaye des fois mu jël téléphone am. Wala lu ma tey une heure de temps ngeen waxtaan ci àdduna, waxtaan ci yeneen ak yeneen. Yoo xam ne sax en dehors da ngay génn làmb.
Waaw, yemul rek sa làmb, seen relation quoi.
Waaw, mu ngi noonu quoi, vraiment xam nga. Mais moo tax tey buñ ko invité dañuy am contentement bu baax a baax a baax.
Dëgg
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko xéwal.
Dëgg la.
Yàlla defal ko tawfeex. Waaw, di ziar Babacar arbitre aussi ah.
Waaw, mais non, doo demee noonu de. Yaa fi dugg ah, doo demee noonu.
Non.
Ñëwaatal.
Yow xam nga Yow xam yow démb daje nañu ma ak yow.
non, tuuti rek. Wax ma, mais nag population bi doo fi ñëw woote ci téléphone, ma bàyyi journalisme professionnellement, kon ñu xas ma.
Allez-y.
Waaw.
Allez-y, amul problème.
Waaw, mënoo dugg fii génne noonu te laaj waxoo dara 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 ci population bi, làmb ji nga xamal nit ñi victoire bi nga am et puis ki nga daan mooy kan, loolu rek lan lay laaj.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu après victoire bi, ban moment nga xam ne yow normalement war ngaa mën a daan Eumeu Sène?
Non, man moom jàpp naa ni képp per jàpp naa ni képp ku ma xam boog, ku ma xam dëgg wala ku ma fréquenté, man jàpp naa ni képp koo xam ne damay daje ak yow, man gëm naa ne damay am ndam sa kaw, parce que même budul dara dañuy entraîner père matin, midi, soir. Dañuy ñëw récupérer bu baax te dañuy nekk ak ay borom xam-xam ci sport, dañuy conseil naan leen defal, tegal ni sa tànk, del doxee nii, del defee nii.
Zallo ak Babacar ñu ne staff bokk na ci lu la gañeloo combat bi.
Waaw, franchement loolu moom dëgg la, parce que ñoom xam nga maanaam am na dama leen di gërëm bu baax a baax suma staff, rawatina maam père ba muy président bi.
Waaw.
Dama koy gërëm bu baax ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo nekk parcelle. Mais tey damay jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo père Ndiougo, su ma ko tegee ci moom rek nuyu naa ñëpp.
Mais moom dafa gëmoon ne da ngay daan.
Si non, parce que dañ doon nekk entraînement, ñoom ñu gis moom lu may def, des fois ma def loo xam du yoon, ñoom ñëpp ñëw sëpp ma dal sama kaw ne ma lii du yoon, boo ko mayee ki da lay daan. Waaw, ñoom ma defaraat man su ma ba tëdd guddi sama xel ma ne ah, man maa ngi déplacé ay kilifa ñu ñëw toog ji ma kii, man xaar ma defaraat bëri bi, defaraat nii. Waaw.
Li nga bëri staff la daal.
Ci ñoom loolu lañ ma digal.
Loolu lañ la digal.
Loolu ma conseil quoi.
Eumeu Sène am na doole.
Ah, am na doole kay. Mbër kan mooy jël avance du dem entraîné ji.
Non, am na wax, xam naa loolu, kenn du jël avance.
Ah waaw, non, mais am na doole, am na doole.
Waaw.
Am na doole kay, am na doole moom.
Mais bi mu la dóoree nga, bi mu la gaañee, nit ñi nee nañ dafa waroon a génn bàyyi la nga dem ci médecin bi.
Non, moom gisul loolu, moom gisul kii bi de, moom gisul sax moom gaañu na, man kii gaañu naa.
Gaawul sañe.
Gisu ko sañe woo naa naccul quoi maanaam.
Maanaam fu ñuy xanaa fu ñuy jàppante la deret bi commencé di génn.
Ah.
Te boobu c'est boy woy na mbuus.
Waaw.
Moom am na benn coup bu ma dóor, man sentir naa deret bi ci tiis na sama yaram quoi, mu tàng.
Mooy ci fin bi.
Non, avant fin bi, bu muy fu muy dóoree coup bi moo tax foofu laa ko accéléré.
Waaw.
Waaw.
Parce que foofu bëggatoo woon a sedd, boo seddee du baax.
Waaw, parce que buñ demoon boobu nag, bu ko arbitre gisoon, buñ demoon ardo tamit, combat yi mun naa fa jaar yàqu tamit.
Ah, mën nga ñàkk après sa gaañu gaañu, mënoon nga ñàkk combat bi.
Waaw, parce que boo gisoon affaire bi xaw na kii quoi, gis nga affaire bi ni mu demee xaw na yaatu tuuti quoi, mun nañ ko ñaw tamit ñu wala ñu ñëwaat ñu laat foofu mu yënguwaat.
Moo tax sëñ Cissé nee na mënul woon a génn di jéggi saako yi, am na lu tax mënut a génn sëñ Cissé.
Ah waaw, loolu dama koy bàyyi sëñ Cissé ak gars yi ne ci ginnaaw.
Mais ñu ngi lay remercier et puis di la féliciter.
Mais HBK.
Babacar dafa
Waaye aussi tamit
Non, ban traitement laa ko doon def ci biir géew bi aussi.
Mu ay voilà, man pour man Babacar daf la sonal ci biir géew bi, yow loo ci xalaat? Arbitre Babacar.
Waaw, dam laaj ko am na lu ma ko expliqué foofu, ma ne ko.
Waaw.
Tey bu fekkoon yéen mbër bu duggee def ci géew bi def lépp lu muy def, du bëgg du duggaat di génn yaat.
Franc, toogal benn place, sa téléphone day bouger, day perte réseau. Toog taxawal benn place. Babacar, parce que pour man dama ni Babacar da nga sonal Eumeu Sène, da nga sonal Franc. Parce que da nga leen di bàyyi ñu préparé wu normalement, mais moom nee na lépp mi ngi ko tegoon ci yoon.
Waaw, comme règlement loolu su loolu mooy seen règlement, mais benn instant taxaw naa ak moom foofu, ma ne ko lii de bu fekkoon dugg nga dugg benn yoon, boo ñëwee dugg rek def li ngay def nga demaat toogi, mais une deux trois mu combat bu jàllee nga dugg, combat bu jàllee nga dugg, après day dem ba day kii.
D'accord.
War naa ko loolu quoi.
Fadam, benn question, waaw Fadam.
Ne ko lan moo tax bi mu demee ba desul lu bëre?
Waaw, mu tuuroo.
Jël soow, mu tuuroo soow.
Voilà, foofu tamit kaas Pour la soow bi nga tuuroo, dara desul lu dul bëri, nga dem tuuroo soow bi tardel combat bi, loo ci wax?
naa wala lan la?
Da tardé ma combat bi. Loolu yëfu làmb la rek père, yëfu làmb la.
Soow bi prévoir woon nga soow bi, bokkoon na ci.
Bokkoon naa ci, xam nga des fois nga toog ne làmb aar la, affaire yi aar la rek.
Waaye.
Aar la, am na ñoo xam ne tey leer na ma tey ñu ngi doon xaar loolu, wala tey buñ gisee xëppoo naa soow bi kontaan nañu.
Loolu rek taxul de.
Ah mais mu ngi noonu, làmb aar la père, làmb aar la.
Mais aar bi am na lu ci rax de.
Franc bu naxaate waaye ah.
Ah, man de aar laa ko jàppee.
Et puis Question bi ma lay mujjee posé, ah, dama gis ni ancien lutteur u séeréer yëpp ñu taxaw ci sa ginnaaw.
fair play foo kafre. Waaw père, foofu dinaa si bëgg sax def leeral tuuti quoi. Parce que man maa ñooñu, man samay début, man foofu laa jàngee bëri ci ñoom.
Joal.
Joal laa jàngee bëri. Edouard Dim la jox xam ne li may wax bu baax. Te Edouard Dim la jox ak liu ci war ay cousin lañu.
Waaw.
Bu dee lay ñoom bar moom ak Modou Lo ay waay lañu.
Waaw.
Bu dee bu ma amee laay tamit, c'est grâce à Modou Lo.
Keneen ki, beneen ki soloon cuub bi.
Kii la.
Nu mu tudd?
Waaw, gongle am na, gongle am na, liu ci war am na, Edouard Dim la jox.
Liu joor nga.
Gongle.
Waaw, gongle. Dina gongle xam ñooñu tam ma leen nuyu bu baax a baax.
Mais ba am.
Mais loolu moo jaaxal. D'habitude loolu yombul nga doon mbër ancien lutteur.
Waaw, ñooñu seen ñëpp, ñoo ñëpp li ngay gis noonu ñëpp samay grand lañu, parce que dañoo bokk benn bëgg-bëgg rek, làmb lañu bëgg, ñu doon samay grand, ma leen ma tarbiyu leen tamit, dama leen tarbiyu bu baax.
Bon, kon man.
Ñu ngi nii ci kanam.
Mais man li ma jaaxal.
Man Edouard di la jox doon naa ko toogal ci mbugaay, ñu dem may bokk ak moom benn géew ji bëri ak moom, ñu dem am na benn jour sax daje nañu, man maa ko may.
Ah.
Làmb, waaw.
Waaw, ñu ngi nii quoi, ñoom ñëpp ngi nii di fecc quoi, ñoom ñëpp.
Après mu dem ba arrêté.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Sa quatre personnes yii.
Dëgg la, mais kontaan naa.
Waaw, maa la gën a kontaan di ziar suñu sëñ bi rek, Serigne Cissé.
Serigne Cissé.
Waaw, borom jaamal, ñu koy ziar di ko béggee bu baax a baax a baax.
Waaw, dëgg la.
Ak ñoom Babacar, ñoom Mor, ñoom Dramé. Kanji Socé, xam nga.
Ñaata nga def ci mystique? Franc, ana Franc? Franc.
Franc réseau.
Ñoom ñëpp daal ñu.
Mais wuy ma, wuy ma.
Gars yi daal ñoom ñëpp def nañ ci.
Ñaata nga def?
Luy loolu.
Mystique, ñaata nga ci def? Xaalis bi, xaalis.
Père tamit nit yi tamit bu ñu di fàtte quoi, parce que ñun bu ñu amee combat dañuy fi bàyyi yaay, bàyyi fi njaboot, dem dagg bi, dem extérieur. Dem entraînement ji lu métti, dem concentré wu, lépp nga fi bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, parce que sport la ñu wax quoi, bëre.
Waay waay.
Foog nga tey soo doon bëre, boo doon bëre Franc père wala Modou Mbaye di bëre man. Na ñëpp ñëw taxaw ci ginnaawam, waaye ci suuf la jëm.
Modou de, waaw, loolu de am na.
Waaw, muy noonu ndax dañuy entraînement.
Entraînement.
Bu ñu fàtte nag entraînement aussi, même tey ñooñu di may jiital la di may indi làmb, muy René, muy Edouard dim la jox, muy Lay Ñombar, muy Mbalkamak. Ñooñu tey mën naa am jël benn at ne combat bi laa jël, mu ne ma kii nii ak nii lay bëre, taxawal moom la. Ñooñu ay mbër lañu, bu ñu fàtte. Waaw, dañoo mën bëre, dañoo jàng bëre. Tey Lay Ñombar tey bu Modou Lo buy bëre semaine combat am, Lay Ñombar mooy indi vivacité bi, rapidité bi moo ko indi. Ba léegi nii bu bëre woon léegi nga ne kii warul bàyyi bëre.
Ku mën a Waay waay, ku Ay champion la ñu.
Ay champion la ñu. Waaw, Yàlla nag boole nañu ak ñoom, ñu leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen tawféex, defal leen wér.
Bëgg nga nekk roi des arènes?
Waaw, ah, pourquoi pas? Parce que
dafa am wiiri koñ roi des arènes.
Ah.
Roi des arènes dafa am wiiri koñ.
Roi des arènes amul benn wiiru koñ, suñu grand moo ko yor, suñu président muy Modou Xarañ Lo moom moo ko yor. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla na retraité ak moom, Yàlla bu mu am benn défaite ci roi bi.
Ndeysaan. Mais kon yow nooy nekk roi?
Non, amul problème, moom comme mu ngi ko yor, mel ni maa ko yor rek.
Modou loolu wax.
Muy noonu.
Ndeysaan. Franc, Franc, li ci des boo ñëwee ci émission bi ñu yeggale ko.
Amul benn problème.
Waaw, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di la féliciter.
jaajëfal ñëpp, Di nuyu monde entier, di nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yi yëpp, ak ñi ne si diaspora bi, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Yàlla na ñëpp am.